Ba nit ñi di la sërxal ci ngay wax loo bëggut a wax wala ngay jëf loo wërta jëf. Te jamono jii nag ku amut fulla ju mat, lu nit ñi dugg boo sàggunu dañ la ci dugalaale. Ku amutuk mat lool, lu nit ñi dugg ba sàggunu danañ la ci dugalaale. Ndax yu bari danga naan damaa am kersak nangam, damaa am kersak nangam, damaa am kersak nangam. Waaye nag di am kersa day bañ di takk say loxo, di takk say tànk, di la yoor ci biir kàmb goo xamante ni day tàkk te du fay, loolu dara jëru ko. Kenn ku nekk na xam ne lépp lu la nit def loo te du lu Yàlla gërëmut, booy jëflanteeg ëllëg sa borom, kookee du ca man dara. Kon fu ñuy waxee ab safaan daw ko, fu ñuy jëfe ab safaan daw ko, di jege ña nga xamante ni saa soo leen jegee lañ lay fàttali mooy lu baax ci sa digganteeg sa borom, lañ lay fàttali mooy lu baax ci sa digganteeg sa morom. Ndax bu njëkk kat nitu Yàlla yi nga xamante ni dañoo bàyyi woon àdduna, da nga ci gis ñoo xamante ni fu ñu jóge fa ñuy liggéeyee ca armeele la ñuy dem toog fa. Am na nit Yàlla bu doon waxtaane nañ ko ba tàyyi, koo xam ne ci armeel rek la daan toog. Buñ ko waxee mu ne ñii danañ ma fàttali su ma toogee ak ñoom, te su ma leen wanee gannaaw duñ ma jëw mukk. Loolee lu am njariñ la, te ñu xam ne jikko yooyu du fi jóg mukk. Ba tey ñi dañuy bëgg lu baax, ñu ngi bëgg lu baax. Gënal sunu jëmm ci gënal Yàlla sunu borom ci sunu jëmm xoqa, mbooleem melo yi gaa yu baax yépp mi ngi ci biir. Te gis nga xoqa sëriñ bi ñooñu mu ci misaal, bu kenn jàpp ni dañoo xëy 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 àgg foofa. Dañoo def seen yitte, di def seen yitte, di def seen yitte, di def seen yitte ba àgg ca. Buñ jàpp ni ñooñee képp ñoo am kàttanu fañ yeggoon yegg fa, nun amuñu ko kàttan. Déedéet, ay nit lañ kem nun, ëpp lewuñ ñu dara, gënuñu noo wér, ëpp ñu nuy xel. Dañoo nangoo dox rek ba àgg fañ àgg. Waaye dañoo wax ni boroom xel mu gàtt akub yëfus kenn mënu leen a yaay. Boroom xel mu gàtt loo wax mu teg ca leneen, yëfus it loo wax mu teg ca leneen, ndax dadul fas yéenee dox. Ñooñu nga xamante ni bu guddi masaa jot, faw ci guddi gi danañ sàkk waxtu woo xamante ni ñépp a ngi nelaw wala lépp dal na. Ku dut ku def ñoom nañuy def rek, yaa ngi xaram. Ñu jóg di déeyaale ak seen borom. Ndax ku jógut kat di déeyaale ak sa borom, topp sa bakkan ak sa bànneex ak say nelaw ba guddi gépp jeex, yaa ngi jëm ci bis boo xamante ni day fa nga tëdd benn yoon nga fay jóge, muy bu ñuy dekki. Bañ a topp rek ci li sa bakkan soxla ci soxna yi. Wa azuma barasat layla bi bahjatiha anha tawallaw ilal mawla bi taxaati. Soxna am na àq de, war nga ko koo jox na la ko lislaam sant lay xàqam. Waaye nag di su ko topp rek de, ni sëriñ bi misaale woon nit ki bokk ak soxnaam ab néeg. Mi ngi mel ni rek nga jël sa njaq lu sedd teg ko ca fa ngay bayee ca ker garab ga rek. Danga ma boo maree danga naan, waaye boo marut danga naan. Kon lu mu doon gaa yu baax yi noonu ñu daan def, nañ leen ci jéem a roy, fas yéenee doon ñoom, fas yéene leen a doon. Buñ leen fas yéenee doon, danañ leen doon. Buñ ca defee suñu yitte, danañ leen doon. Xawma nag ñu ñàkk caa def suñu yitte. Ndax kat melo wuñ leen fi man di wax ci ni diw muy ku baax meloon na noona ba ci jamono jii nu nekk am na ñu mel noonee. Ñooñe nag la leen melal loola mooy yitte, mooy yitte ju baax. Xadiisuhum zikru muxnin naafihin samadin la zikri xindin wa lubna fil maqalaati. Seen waxtaan yépp mooy nu ñuy def ba am ngërëmal Yàlla rek. Man day xawma wan yoon laa war a jaar woowu, su ma ca awee lii may jëfal Yàlla, Yàlla nangul ma ko. Ci jikko, ci melo, ci jëf.
Loolu rek mooy doon seen yitte, waaye du nekk seen yitte mukk. Paris naa nga ma nga fa, Espagne naa nga ma nga fa, su ma mënoon a dem Espagne, su ma demoon mënoon a dem Canada, su ma mënoon a dem fii, su ma mënoon a dem faa. Déedéet, seen waxtaan mooy waxtaane seen borom rek. Yooyu yëpp melo yooyu yëpp kenn ku nekk ci noonu war nay fexe ba mën a nekk foofu te bañ faa jóg mukk. Yàlla nu Yàlla gàttandoo gi yërmandeem te gàttandu noo ko tawféexam banam bëgg ab jaamam mel ne melal nu ko te saxal nu ca lam gërëmut ci ab jaamam lépp it mu dox suñu diggante ak loola. Kon nu ñëw ci laaj yi.
Jërëjëf Mbacke, ñu jottali laaj yi bàyyi ko ci site internet si mbokki taalibe nekk ci réew mi ak ci bitim réew, doon sàkku ay leer ci seen wàllu diine. Kii mu ne dafay laaj, mu ne ci wàllu soreel ay soreel njur, mu ne ndax loolu dina dagan ci lislaam ci nit ki di jëfandikoo xeetu méthode contraceptive yi nga xamante ne dañ koy faral di def ci dispensaire yi, moo xam ci wàllu doom muy naan wala ci wàllu pikiir yu muy jëfandikoo, mu ne loolu ndax dina dagan ci biir lislaam.
Su fekkente ni nit ki dafa am gone te bu Yàlla dogalaatee mu tollaat feneen, loolee mën naa jeexital ci wér gi yaramam wala mu jeexital ci wér gu yaramu xale bi mujjee am, loolu lislaam dana ko may ci anam goog bu ca jaaree ci coobare sunu borom dana ko mën a soreel diir boo xamante ni moom dana ko may ak wér, moom wayjuru xale bi dana mën a wér, dana mën a may ak wérit xale bi. Bu yaar yooyu amee nag mu wéyal nam doon def te bàyyi lépp ci coobare sunu borom. Loolu lu lislaam maye la, waaye nag ci anam gi mu ko maye mooy ci ñaar yi ma la wax, mooy jege gi dana lor wayjur wi wala mu lor xale bi, waaye bu ci yenn amut ci yaar yooyu du ko nangu. Waaye lislaam moom fenn fu lor di amee du ko nangu.
Jërëjëf Mbacke. Kii tam mu ne mi ngi nuyoo di sant, mu ne di doole ñaanal sëriñ bi gudd fan ak wér gu yaram. Mu ne fii ñu nekk ci Europe léeg-léeg dañuy faral di jëfandikoo ay xeetu lekk yoo xam ne lu mel ni xeetu mburu wala biscuit, te amaana ñu def ci loo xamante ne ab jullit waru koo jëfandikoo, mu ne loolu da ciy sàkku ay leeral.
Waaw, lañ ciy def te du lu ab jullit wala jëfandikoo tam xam ko, loole da koy bàyyi gannaaw lislaam mayu ko ko, ndax ñoom ñaare ñam yi ñuy def léeg-léeg danañ ci def xalaal, maanaam mooy lu lew ba jullit bi mën a xàmmee lii moom lu lew la mu mën koo jëfandikoo, la lewutit mu mën koo woon gannaaw. Su fekkente ni day loo xamante ne yooyu yëpp defuñu ko ca te amut kenn kum ko mën a laaj te ragal na ne lu lewut ma nga ca loola, su boobaa mu bàyyi ko mooy li gën te seet la nga xamante ne am na yàqin ci ni loola moom lu lew la. Su fekkente ni nag, ndax foofu yëpp ba tey lor mën naa juddu, ndax su fekkente ni béréb bi nga nekk yëpp ya nga cay gis sikk la te xëy na yaa ngi xiif, loolu it mën naa maanoo ne ki doon dox ci àll bi ba xiif dikkal ko mu gis médd, te médd dañ koy bañ, nañ koy may mu jëfandikoo médd moom bu dee béréb bi mu nekk it lënt ba fa nekk mënu koo dindi te amut feneen fu mu mën di dem te loolaa fa sësit mën na koo jëfandikoo, waaye nag na jóge foofa su ko mënee dem feneen wala mu dem wuti leneen loo xamante ni dana ko wóor ni tey lii moom la ca nekk lépp lu dagan la mu di ko jëfandikoo.
Jërëjëf Mbacke, kon loolu leer na. Kii itam mu ne dama ànd ak sunu waa école, sunu waa classe, ñu dem visiter benn kii église, ma ànd ak ñoom dugg ci biir église bi. Mu ne ndax loolu lan la ci lislaam wax?
Loolu dara nekku ci, ndax jëf joo gis rek ci yéene ja ca lañu koy àtte. Su fekkente ni dugg gi loolam looy visiter la comme béréb rek, loolu dara nekku ci. Mi ngi mel ni nga demoon ci yeneen yi béréb rek, waaw, moom mi nga aju ci yéene jëm fa dugg rek, waaw, bu ko waree ne yéene ja moom yéene dugg visite rek la génn dem, loolu dara nekku ci.
Jërëjëf Mbàkke. Kii tam mu ne damay faral di liggéey guddi, su ma wàccee nag ba ñibbisi, ñaare su ma tëddee di nelaw dafay dox sama diggante ak julli ci waxtu yi. Mu ne nag may laajal ma ci laaj, ma ci sàkku ay leeral, ndax loolu daal daf may xaw a jaxase ci samam xel.
Mu ne?
Mu ne ñaare dafay liggéey guddi te su wàccee bëccëg tëdd di nelaw, ñaari nelaw yi day xaw a xóot ci moom ba waxtu yi du ko julli ci waxtu yi mu ko war a jullee. Mu ne nag daf ciy laaj ay leeral ndax loolu daf koy xaw a jaxase am xelam.
Man naa bàyyi jaxasam xelam, jaxase ko tardé, ndax nit moom ku nelawul guddi danga nelaw bëccëg, ndax nelaw moom Yàlla moo ko bind doomu aadama, faaw mu di ko def. Li ñuy waxtaane lépp lu mu ci doon ëpp la ñuy bañ, lu ëpp rekk baaxut. Fi mu ne mi ngi mel ni ci wàllu jikko, ñu tontu ci ba noppi sax door caa teg leneen luñ ci yaatal buñ cay teg. Su fekkente ne bi muy nelaw moom déggul noddu, masalan tey xëyoon na tey waxtu wi rek muy nelaw, tisbaar jot na, mi ngi ci biir nelaw yu xóot, déggul noddu, kenn yeewu ko, kooku loolu du ngànt, maanaam dafa am ngànt, ndax benn day nelaw te gis yeewuñu ko, waxuñu ne nag nga yeewu ba noppi xool ne waxtu wi jege na ngay tëddaat, wala nga yeewu déggu nodd ba noppi tëddaat, waaye nag yaa ngi nelaw nelaw yu diis, déggoo nodd, kenn yeewu la, xamoo fi waxtu toll, loola ngànt la. Heure boo yeewoo fekkonte ni 5 heures nga yeewu wala 6 heures te wóor na ne diggante bi nga tëddee 10 heures ba waxtu woowu yeewu woo fi, kenn yeewu la fi, déggoo fi dara it, da ngay fay say julli rek. Waaye nag su fekkente diggante bi nag yeewu nga fi fekk waxtu wi jege wala fekk waxtu wi jot ngay naa tëdd ba ci kanam ak yu mel noonu, loolu mbirum bakkan la, mbirum bànneex la. Waaye su fekkente ni bi mu tëddee nelaw yu diis yooyu mu wax moom lu nekk la, loolu moom saa su yeewoo rek julli. Waaw, ndax fàtte ak nelaw ñaar yooyu bokk na ci ngànti julli. Saa su fàttaliku dikkee nag ak yeewu dikk nag, la nga ki yoon da nga koy daal di fay. Loolu wax ne nelaw suñu borom daf ko bind nit ñi, faaw ñu di ko def, lu mu doon ëppal ga moom la ñuy bañ. Fi mu ne nit war nay xeex ak añaan ba añaan bu nekkoon ci biiram du lor, ndax am na ñooñ amuñu kàttan xeex ak kañaan ba mu jeex takk ci ñoom, ba nga xam amatuñ ci dara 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 dara. Am na ñooñ amuñu kàttan it xeex bëgg daraja ba mu jeex takk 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 ci ñoom. Ak am na ci ñooñ amuñu kàttanu xeexu rëy ba mu jeex takk takk ci ñoom, waaye fexe ba dara du ci feeñ lu ci dikk. Am na ñooñ amuñu kàttanu xeex mer ba duñ ci yoreeti dara, waaye fexe nag ba boo meree ànd ak sam xel, ànd ak sa sago, ba doo wax loo wërta def, doo wax loo wërta wax, wala doo def loo wërta def. Loolu mooy mbir mi. Ak it tey boo demoon ba yër ni kat man mii kat xëy na ndax léegi ki nga xamante ni day faju, ñu bindal ko ay garab mu di ko jël. Xam nga feebar bi moom du caagee ni da ngay jël tey garab rek feebar bi daal di wér. Déedéet, dañ lay jox traitement boo xamante ni moom ngay suivre di ko topp. Man ngaa jël tey bu doon microbe yi dafa bari ci sa biir yaram, nga jël antibiotique boo xamante ni tey bu doon 100 microbe la, man na rey ñett yeeg ñeent yi, waaye am na yu des. Waaye nag yooyu muy rey dana tax mbir mi wàññeeku. Bu doonoon ko añaan la, añaan mi ngi ci biiram, waaye nag ni mu doon mel nga xamante ni soo gisee nit koo añaane, man ngaa daal di wax ci moom ngir sak añaan, man ngaa daal di jëf ci moom ngir sak añaan, dootoo wax, dootoo jëf, waaye nag yëg nga ni mi ngi ci sa biir. Nga xam ne antibiotique moom laal na ko bu baax jàngoro ji, waaye nag ba tey am na lu des, waaye nag mënutut a jeexital bay génn ci biti. Xeeti yooyu noonu la mel. Waaw, su ko defee nag nit ki nag suy góorgóorlu di farlu, mën naa dem ba yooyu jeex takk. Am na ñooñ nag mënut a dem ba jeex tàkk ci ñoom xëy na, waaye nag duutu lor. Mi ngi mel ni garab gu am ay dég, ñu dagg dég yi rek. Waaw, waaye jëmmi garab gi moom mi ngi fi, waaye nag dég saxatu ci goo xamante day gaañe. Waaw, kon ki nga xamante ni day nelaw, nelaw ngànt la, fàtte ngànt la. Su fàttaliku dikkee, yeewu dikki rek, mu fay la mu amoon ci bori julli.
Jërëjëf Mbàkke. Kii itam mu ne ñi ngi ziar di sant bu baax. Mu ne dafay laaj, mu ne dañoo sàkk woon a xam lan moo Développement réew yi Afrique yi, lan moo ko xaw a gàllankoor? Mu ne ndax mën nañoo dem ba réew Afrique yi tolloo ak réewu tubaab bi ci wàllu développement? Waaw, mu ne maanaam ci wàllu li nga xam ne moo nëbbu ak moo feeñ ci wàllu Afrique ci seen wàllu développement, mu ne loolu lan moo ko gàllankoor tey, ndax mën nañoo dem ba réewi Afrique yi tolloo ak réewu tubaab yi ci wàllu jëm kii koom-koom, développement?
Loolu moom ci coobare sunu borom laaju. Mën nañoo dem, waxuma la tolloo sax, waaye mën nañoo dem ba raw leen. Loolu moom ci coobare suñu borom laaju rek, ndax Europe nii mu mel, melu ni woon bu njëkk, léegi la mel. Afrique gii léegi-léeg nga gis fi loo xamante ku ne la woon lii dana meli nii, nga ni déedéet. Mi ngi mel ni tey nit ñi bu njëkk ni ñu meloon rek, niñ daan solo ak niñ daan doxe ak béréb yi ñu daan dëkki ak liñ daan lekk ak liñ daan naan, ak léegi nga gis fi mu toll. Adduna amut lu jomb kenn. Yàlla lim joxe maanaam jombut ku ñuul, jombut ku weex. Nit ñi ñuul ñi nag bari na ñooñ am nañ complexe nit ku weex lool ba dem na dayo, te fekk ñoo yem kepp. Gis nga daraja joo gis Yàlla jox ko ku weex rek, jox na ko ñuul. Da nga koy xam wala nga ñàkk ko xam. Fii ne am na ñooñ sax fi ne nun ci nit ñu ñuul ñi sax am na ñooñ jàpp nañ yonent bu ñuul sax amut. Nit yonent yi ku ne ngi ci seen biir, nit xeet bu ne ab yonentee ngi ci biir, ndax ñuul ak xees daanaka ñoo fi nekkandoo. Yow nit ñe ne nangam ci ay junni ci ay yonent lañ, yow nga bëgg a gëmloo sa bopp ni jàpp ni yow daal benn yonent bu ñuul amul, loolu doyee del sa bopp mënu ko weesu. Boo demee ci école yi tubaab yi di jàng, ci université yi tubaab yi, da nga ci gis nit ñu ñoo dàq jàng nit ñu weex ña fopp, duñ seen moroom sax. Kon loolu sëriñ bi wax ni walay sa yoo jibu zawaadal jismi safahatal fata wasu al fahmi. Ñuulu yaram du tax nit ki manqué ci xel, du tax nit ki manqué ci xam. Loolu moom nit ñu ñuul ñi war nañ koo xam bu baax, seen complexe ñu teggi ko teg nële. Yàlla moo bokk bind ñépp, ku weex ak ku ñuul ak ku nekk ca diggante ba ak ka nekk ca penkook soow ak saalum ak gànnaar ak ka ca digg ba, ñoom ñépp ñoo bokk àtte. Fenn fu ci nekk la soob Yàlla, Yàlla mën na ko faa def. Afrique mën naa dem ba sut Europe fopp, gën koo développé fuuf. Li nu tënk nag, ñàkk jikko ju rafet dong mooy li nu tënk. Gis nga Afrique gii, bu fekkoon te ni li ñu am ci am-am, li ñu am ci am-am mi ngi fi woon, ñooy raw tubaab yi di. Fii ma toog di wax ak yow, Afrique bi mu tàmbalee jóg ak tey, koom-koom yi fi nekk, su fekkoon tey dañ ko bàyyi woon Afrique jëfandikoo ko fi, kon nooy raw tubaab yi. Tubaab yi seen koom-koom yëpp li ci bari fii lañu koy jële. Maa ngi seetaan ay documentaire ci Al Jazeera Culture, ñuy wane Omar Bongo. Omar Bongo àggoon na ci pouvoiram, maanaam France bu ñuy fal ministre sax day gaaral xool xool ma ministre yi ko neex, te ñaare bu doon 10 la, bu tànnee juróom-ñaar 10 yi mu tànn, buñ jëlut 10 yëpp it juróom-ñaar yi danañ leen jël. Hôtel bi mu daan dal, ay mallette xaalis moom lañ fay dugal. Nitu nga xamante ni fi muy toog moom, ñiy toog ci salle bi dana leen gis, waaye ñoom duñ ko gis. Danaan diwut na ñëw, diwut na ñëw. Mbooleem seen intixaabaat, maanaam seen élection yi, daanaka moo leen di jox alal juñ koy defee kum ci jàppale. Lu ko waral? Pétrole bi Gabon am ak yeneen yu mel noonu, nga xamante ni alal jooju duñ ko jëmee foofu. Ñoom ñuy def reportage yooyu, da ngay gis ni dañuy wanewaat fii ni fi hôpital manqué, ni fi école manqué, ni fi jàng manqué, niñ ko ni nga xamante ni noonu la béréb yi ñàkk a développé. Yooyu yëpp dañ koy gis, te alal ji yëpp ñu ngi koy tibb di ko yóbbu foofu. Nga xam ne société yu mag yi ñu samp fii, alal ji ak njiit yi nekk fii ñoo koy bokk jariñoo. Da nga ci gis njiitu Afrique boo xam ne li mu denc ci ay milliards, boo ko investiroon ci réew moom dëkk réew ma jóg, waaye mag ñu dëxañ ci réew yu tubaab yi. Kon jikko ju yàqu mooy li waral loolu. Te boo xoolee loolu yi, tubaab yi colonisé bi ba tey dañ ciy jógut, dañuy mel ni jóge nañ ci te fekk jógewuñ ci, ndax xëy na ci at yi sax tane na. Waaye documentaire yooyu ma lay wax yëpp, soo koy xool noonu la ñuy toppee fu mel ni Congo Brazzaville, da ngay gis ñoom ñëpp am na, defe naa ni compagnie pétrole bu amoon doole ca gannaaw, ñu daan ko wax Elf. Waaw, xam nga defe naa ne xaw nañoo néew doole léegi. Seen doole jooju ñu am yëpp fii ci Afrique ci lañ ko doon jële. Kon xam nga ne Afrique li fi nekk ci koom-koom, ni ma ko waxee, su fekkonte ni njiit yi liggéeyal seeni réew képp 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 moo leen soxaloon, ñoroon leen, doo fi gis kuy taxawaalu. Ñéppay am liggéey, réew yi tamit dafay daal di naat. Waaye képp ku jaar ci wowu yoon sax bëgg a baare intérêt tubaab yi, ñoo lay rey wala ñu fexe ñu ron ci sa gannaaw, wala réew ma ñu indi fa ay jafeñ-jafeñ yoo xamante réew ma du mën a dem. Def naa ne am na ku nekkoon bu ne Burkina Faso, Thomas Sankara, gis nga ko, oto yim daan dugg ak forcé ko ministère yeeg ministère yi ñëpp oto yooyu la ñuy war, nga xam ne mën nay wari weloog yooyu yëpp woyof toy. Waaye gis nga ku sës ci moom rek, moom lañ jañax ci moom, ñu rey ko ci reyin woo xamante ni doo xam lu ma doon. Nga xam ni tey jikko ju baax, jikko ju rafet ak bëgg li nga doon ak fonk sa bopp mooy li nu manqué. Waaye fii lépp a ngi fi. Ba tey sunu réew mii tey rek boo ko xoolee, ñu niy fal réew mi, ñu ci ëpp réew mi yitteelu leen, seen bopp doo nga leen yitteel. Bu ñuy wax ak nit ñi nag, da ngay jàpp ni ñii moom réew may leen ñor, mën nañ ciy xuloo, mën nañ cee xeex. Waaye léeg-léeg nga dégg ci seeni wax ñu weerante weerante goo xam ci seen biir da ngay xam ni ñi seen bopp dong nga leen ñor, waaye réew mi ñoru leen. Loolu yi nag kon li ngeen di tuddee crise de valeur daanaka mooy li jàpp Afrique. Waaye nag Yàlla it xam nga fi mu ne lépp mépp mbir moom namm dana am fu mu ko jaarale ci sew-sew yoo xamante ni loola kenn du ko mën a gàllankoor. Waaye ñi nga xamante ni ay boroom xel lañ, gis nañ ni day mel ni ak mujj Afrique moo ko ëpp li ci Europe. Waaw, ñoom xeltukat yu bari jàpp nañ loolu. Loolu lépp nag coobaree sunu borom la. Yàlla moom fu yëkkatiku moo ko yëkkati, fu suufee it moo ko suufeel, te séentu nañ ak yëkkatiku nag ci Afrique. Yàlla na ko Yàlla def, te lépp nag fekkoon muy ànd ak la Yàlla gërëm, mu ànd ak la Yàlla gërëm. Waaw, waaye li nga xamante ni moo jur jafeñ-jafeñ bu baree bare bare, loolu yi rek mooy li ko waral. Waaye tubaab yi boo xoolee seen loxo ba tey jógul ci Afrique, ndax seen li ñoo tudd ay renseignements généraux ñaari toujours dañ koy dugal ci ay béréb, ay mbir. Fi mu ne boo xoolee ba tey ci yeneen réew yi sax, réew mépp moo xamante ni yaa ngi bëgg a jóg, mën nañ faa indi ay jafeñ-jafeñ ba ni nga war a jóge mën naa des, ndax adduna noonu lay tëdde. Ndax xam nga mbir yu bari dafa teguwut ci diine, ci calcul la tege. Ah, loolu moo tax xam nga lu teguwut ci diine tege ci calcul, ñoom ci loolu rek ci la ñuy dox ñoom. Moo xam Amérique la, moo xam Asie la, moo xam feneen la. Kenn ku ci nekk yaa ngi yëddu sa morom, kenn ku ci nekk yaa ngi ngànnaayu, kenn ku ci nekk yaa ngi wut arme yu sophistiqué. Yooyu rek daanaka ci la xalaat ñëpp nekk. Boo gisee tey Iran ñi ngi naan bëgg naa am lii, Amérique mi ngi contrôler Chine, gis nañ ni ci wàllu économique mi ngi jóg, ci wàllu militaire it mi ngi jóg. Yooyu muy def yëpp ñu ni kii kon kan moo ko war a mën a tax a jóg? Ñoom it seen bopp la ñuy xalaat, ndax gannaaw gis nañ ñoom it ñoo toog ci bopp adduna bi diir bu yàgg te bëgguñu kenn ëpp leen doole. Yooyu ci lañ nekk rek. Tubaab yi moom seen biir yëpp calcul rek la. Waaw, calcul. Te ñoom li ñuy calcul lépp dañuy dox, dañuy jiitu seen calcul, day jiitu lu bari. Dañ naan fii ak 20 at, fii ak 40 at, lan moo fi war a mën a xew, nan lañ war a taxawee ba luy xew nangam ak yooyu, seen lépp calcul. Yàlla nag mbiram dara calcul da ko téewut. Mën naa xëy yooyu ñuy calcul yépp nga ràncale say kaas bu mu njëkk mu tàbbal ca loo xam ne kaas yi dana rajax. Waaw, lépp jaxasoo, kenn ku ci nekk tàmbaliwaat feneen. Moo tax moom Yàlla mi nga xamante ni moo mën a jagal daal, Yàlla na jagal adduna nag. Yàlla da ko bindul muy kër gu jag, loolu ma ci jaaxal. Nit ñi it Yàlla dafa bind it dañuy wuute, ndax walaay saaloona muxtalifiina, adduna nit ñi duñ ànd, adduna du jag, nit ñi duñ day kër gu suñ borom bind noonu. Gis nga kuy dund ci adduna, il faut li fi nekk nga nangul ko sa bopp, xamal ko sa bopp. Diir bi nga fi nekk yow nga fexe ba ne ci li Yàlla bëgg rek, te xam ne am na ci loolu moom nii mu ko bindee, ku dikk noonu nga koy fekke, ku dem noonu nga koy fekke. Mooy xiiroo bi ak ŋaayoo bi, seddu guyu du ko def. Bu fii fayee fee nga tàkk, bu fee noppee fee ngay coow. Loolu mooy adduna, maanaam kër la goo xamante moom noonu la ko Yàlla binde te du ci jóg mukk.
Kërug coono la, kërug fitna la, kërug naqar la, kërug jafañ-jafañ la. Noonu la ko Yàlla binde te du jóg mukk. Ku ko fi bëgg nag yaay sonn. Waaw, fii nag ku bëgg loo nekk ñëpp ne waaw, bëgg nga lu jomb. Ku fi bëgg a nekk yaakaar ni ñi dañ lay tagg rek, bëgg nga lu jomb. Ñii dañ lay tagg, ñii di la xarab, ñii di la ŋàññ. Nu la nit bëggee rek nit noonoo la la noonu. Ni la nit jubloo rek nit wane la noonu gannaaw. Nit waxe ci yow lu baax, lu baax la lu mu sori sori sori, nit waxe na lu dol noonu ci yow ab safaan. Loolu la suñ borom noonu la bindi àdduna ak ku mën a doon nag. Loolu nag kenn mucc ci, kenn munta ku amul baatu gannaaw yeewoowut ci àdduna. Koo fi gis muy dem rek am na ko boo ko dégloo kooku dootoo ko xool sax mbaa nga ak ku tàmbaleel ca yonent ba ak ca yonent yi ko jiitu woon, wala nga ñëw ci Yàlla. Am na ñooñ boo doon wax ci Yàlla dañ naan la yow da ngaa dof, yow dof nga, loolu lañ lay jàppe. Waaw, ndax loolu moo foofu lañ toll ñoom. Waaw, boo leen doon bëggal indi lay argument, moo la bind, moo la def nii, moo la jaarale ci ndox, yooyu yépp loo ci man di teg ak loo ci man di wax dañ la tegal lu ko ëpp fopp. Ndax leerug ngëm ga lay mën a téyele loolu moom la Yàlla defut ci ñoom. Loolu moo tax Yàlla na Yàlla dimbali, defal nu leeru ngëm te saxal nu ci, te musal nu ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yépp. Fu ñu toll ñu yokk sunu góorgóorlu ak sunu farlu, nangoo jaamu Yàlla te sellal ko, te nangoo liggéey te sellal ko, te jàpp sunu njàmbur ci lépp lu suñu yoon nekkul. Ab jullit day nangoo liggéey, day nangoo jaamu Yàlla. Bul xeeb dara ci ab liggéey, lépp lu dagana liggéey dee ko def. Loolu maa ngi ciy soññi sama bopp te di ci soññi ñëpp, ndax nit ki su nanguwut liggéey du mën a téye ak ragal Yàlla am, du mën a dimbali kenn te du mën a liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla bala nga koo def da ngay am, mooy tax nga man ko. Jaamu lu mu bari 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 ne la réer mër, Yàlla mi tax nga koy def na fees dell sa xol bu ca leneen nekk. Loolu mooy ndigalul Yàlla ak yonentam, di ndigalul Sëriñ Tuubaa ak gaa yu baax yépp. Jamono ji nag jaxasoo na lool ba dem na dayo, bari melo lool ba demub dayo, waaye yow àndal ak dal, àndal ak teey, àndal ak sam xel. Lépp looy jëf natt ko ci ni Yàlla diglee, te bañ a xool na nit ña bëggee ak fa ñu gën a baree ak nañuy xoole ak nañuy gise. Loolu bu ci sa yoon nekk, xoolal na Yàllay gise nga doxe noona te bañ a xool nit ñi. Bul bëgg seenu tagg, bul ragal seenu ŋàññ, bul xool ku la jublu, bul xool ku la wan gannaaw. Yéeneen ñépp jàmm, bul yéene kenn lu ñaaw, bul wax kenn lu ñaaw, bul jëflantee kenn nit lu ñaaw. Nañuy jéggale ak tooñ, nañuy wattandiku ak tooñ, nañuy jëllale ak tooñ te jëmm Yàlla rekk tax. Waaw, di maandu ci lépp lu suñu yoon nekkut, ñu am cag maandu. Waaw, kon nag noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla yokk nu tawfeex. Su ko defee la ca des ngeen mën koo jéem a àggale ci seen biir. Gannaaw bis baa ngi ñëw te xëy na du ñàkk yoo xamante ni ci ay doxalin yu rafet ci ñenn ñu ci nekk nañ ko daan taxawee ak nañ ko daan defee, ñu waxtaan ci seen biir te fonk ko. Lu baax it kenn ku ci nekk na jàpp ni fuñ ko yëkkatee yow yaay ko ko war a def, yow yaay ko ko war a matale, yow yaay ko war a sottal lépp, te bañ caa déglu kenn, bañ caa xaar kenn. Ndax mbirum Yàlla moom luy sotti la, waaye dañuy ñaan Yàlla saa suy sotti mu sottile ko ci sunuy loxo. Waaye mbirum moom luy jag la, luy sotti la, sotti koo xamante ni sax doonut lees mën a xiyaas wala lees mën a waxtaane. Waaye nag fexe ba luñ ca door nga jàpp ni yow la war a doon, noonu la ab jullit war a dunde. Ñun ñëpp it noonu rek moom lañ war a doxee. Te bis bi ni ma ko waxee léegi moom mënatuma cee waxtaan, waaye nañ xam ne mooy sunu lépp. Waaw, nañ ko jàpp te fonk ko. Waaw, lañ am yéene mooy bu ñu defee fii nañ ko defee woon daawit, xëytali ñu dundal ko, du luñ woote nag ca Manarul Huda ba kenn ku ci nekk jàpp ne loolu day wërteef, waaye nañ ko daan defe ku fu ko waaye mën a defe baax na. Waaye man ci sama wàllu bopp man am naa yéene dundal ko foofa, waaye doonut loo xamante ni fukki fan yu mujj yi sax laa am yéene foofa, lu ma fa man ma def ko fa te jëmm Yàlla rek tax. Diggante bi nag nit ku ci woyof ne tey laa mën a ñëw wala suba laa mën a ñëw wala gannaaw suba laa mën a ñëw, noona lu rafet la, waaye ba tey nekkul lu ñu woote. Ma leerale ko noonu it ba tey, ndax bëgg a teggi nit ñi yenn coono yi rek, te fenn foofu waaye nekk it te la ñuy dund foofu nga dund ko fi, loola nit fa lillahi alhamdu. Waaye damay bañ nit ki lam séq ak nit ña Wala lam séq ak ña muy liggéeyal ay jafeñ-jafeñ di ca am, loolu it bëgguma ko. Waaw, la ma bëgg rek mooy nit ki lépp lu muy def it na nga ko teg ci anam gu leer te bañ koo teg ci ak xir, teg ko ci xel. Jërë ngeen jëf.